Alhamdulillah zil fadli wal ihsan wal karam. Istafa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala jamii bani l insani wa addabahu fa ahsana ta'dibahu, fa kana xulquhu alquran alkarim, wa huwa almabuusu bi makarimi al axlaq, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi walladina tabauhum bi ihsanin wa sallama tasliman kasira. Ñu sant Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xiirtal suñu bopp ragal Yàlla, di ko xiirtal mboolem mbokk jullit yépp. Mbokk yi, nañ bokk sant Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekke zil qiadati, te mooy weer wii di diggi Tabaski, nga xam ne tey jii ñu ngi ci 10 fan, te diggi bu demee Tabaski mooy ñëw. Bon, tey mën ngaa wax ne weer kese moo ci toll fu mu toll nii, weer wala 29 jours moo ci des Tabaski gi ñëw, parce que 10 fan ci weer wii di ñëw la ñuy Tabaski, te tey jii la 10 fan. Yàlla nañ ko fekke ak jàmm bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam ngeen ne diggi Tabaski wi mooy zil qiada, ci la yenn mbokk yi di pare pour déema aji, di pare pour saara ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di am yaakaar ci Borom bi mu raafal leen seeni bàkkaar, di yaakaar Borom bi lañ ca def ci alal mu wuutul leen ko ay tuyaaba. Yal na Yàlla defal leen ko bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, aj farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen bu ko man, ndax Borom bi tabaraka wa taala moo ne farataal na ko ci ñun aji ci koo xam ne mën nañ ko. Koo ko mën daal, Yàlla farataal na ko ci yow. Te ma ngi ko waxee ci suuratu Ali Imran, aaya 97. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci benn hadiis ne Islaam daal ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk. Ba ci njëkk mooy seede ne Borom bi tabaraka wa taala kenn la, Muhammad mooy ndawam, moom la yónni, mu indi, macha Allah, Alquranul Karim, indi waxi Borom bi tabaraka wa taala, taxawal julli, génne asaka, aj Makka boo ko mënee, woor Ramadan. Gis ngeen ko, bon bokk na ci juróomi ponk yi nga xam ne ñooy ponk lislaam yi, moom aj Makka. Aj Makka mu nag benn yoon la nekk farata ci doomu aadama ji, dundug doomu aadama ji. Boo ko defee benn yoon, wàcc na la. Ndax suñu Borom tabaraka wa taala wala Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam moo ne bu fekkee aj nga lu ëpp benn it baax na, wala tatawwu la, coobare la. Moo tax sopp nañ 5 at yu nekk boo ko mënee beesal sax aj nga beesal ko. Umra nag moom sunna la bu ñu feddali, ndax suñu Borom tabaraka wa taala moo ko wax, mu ne motti leen aj ak umra, umra leen mottali seen ak aj. Maanaam mën nga aj ba pare dem umra ji. Mën ko wax ci Baqara 196 ci aay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci, tabaarkalla, am benn waay bu ñëwoon doon ko laaj, naan ko: man de sama wajuru góor dafa mage ba coono aj ak métti gi métti attanu ko. Mu ne ko ajal ko te nga umra. Mu nekk nit ki mën naa ajal wajuram. Boo amee sa wajur, moo xam mi ngi fi xëy xeet wala génn àdduna ajutoon, Yàlla may la moyen yoo ko ajale, laggal dem ajali ko, laggal dem ajali ko, dana mel ni moom moo aj. Ah, te loolu de ku ko mën defal ko sa wajur, def nga lu rëy. Ku mën loolu defal ko sa wajur, même bu fekkee mi ngi dund wala dunduti, nga defal ko ko lillahi wala rasulihi. Ah, kooku day def lu rëy rëy rëy, ku def lu rëy mu noonu, macha Allah, tabarkalla.
Mbokki jullit yi, aj moomu nag, xam ngeen ne métti na lool nag fi mu toll nii, ndax aj gi de ren dafa yokku de, yokku na lool, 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 lool. Liñ mayoon Sénégal sax ci ay ñu war a aji, waaye dañ ko wàññi ba noppi yokk paas yi. Léegi def naa 3 million day wala dana ko jege, wala am na ñoo xam ne prix bi ay juróom ak ay ñeent jëm kaw. Métti na lool. Moo tax ñu bëri dañoo daw ñëw bëgg dem ci état bi, waaye rëj rëj loo ba bëri sax lañ def fii ci aéroport bi keroog, ndax nit ñi dañoo bëri. Nit ñi amuñu, yoruñu. Ñu bëgg a daw dem ci état bi, mais nit ñi dañu fa bëri bëri ko xam ne dañoo mujj yàqu foofu sax. Loolu lépp li muy wane mooy nit ñi amuñu rek. Ba noppi réewi arab yi itam yombaluñ ko de. Naar yi, suñu mbokk yi, yombaluñ ko. Seeral nañ lépp, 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 lépp ñu ko seeral. Te waroon nañ koo wàññi nag. Waroon surtout jamono ji ñu toll nga xam ne jamono crise lañ nekk. Waaye waroon nañ koo wàññi, dimbali julli yi, waaye defuñu ko de, dañ koo yokk. Métti na de. Mbokk yi, suratul xajji ay sart la am. Sart yi lañ ci sartoo. Ba ci njëkk mooy lislaam. Ku nekkul jullit daal, kenn tegu la aji. Ngay nekk jullit d'abord, mooy sart bi njëkk. Na nga ànd ak sa xel itam. Ku àndut ak sa xel wàcc na la. Ku nekkagut majeur, kooku itam warugu la. Boo ko mënut bés itam waru la. Tabarkalla. Kon yooyu mooy sarti dem Makka. Ana lan mooy ponk ya? Mooy ñeent yii ñuy bëgg a wax. Ba ci njëkk mooy armal, mooy ihram, mooy maanaam nga fas yéene dugg ci aj gi, dugg ci jaamu Yàlla gi. Noonu nga ciy duggee nag mooy ihram boobu dafa am ay waajibaat, loo xam ne da nga ko war a def obligatoirement, ak ay sunna, ak loo xam ne dañ la ko tere bul ko def ci biir armal gi. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Maanaam ngay sole sa yére armal, fas yéene commencé aj gi. Loolu moom la ñuy wax ihram. Am na place yu ñu koy defee boo bëgg a dugg Màkka wala boo duggee Màkka ba noppi. Ak tawaaf, wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon, mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteelu ponk ba mooy assaayu, mooy dox gi ngay dox diggante Safa ak Marwa, aller retour juróom-ñaari yoon. Kooku mooy assaayu, nga xam ne da nga koo def ngir jaamoo ko sa Borom tabaaraka wa taala. Ba ca mujj mooy alwuquuf bi Arafa, taxawaayu Arafa ga, moom moo ca, mooy ñeenteel ba. Mbokk yi, loolu mooy ponk aj, ay ngëneelam moom ak umra. Suñ Borom tabaaraka wa taala dafa xiirtal doomu aadama yi ci ñu dem aji ak ñu umra yi. Mu woote jëm ci loolu ci ay façon yu bari te wuute. Jooxe aj nag ñu ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Jële nañ ci Abi Hurayra mu ne dañoo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Waaw yaa Rasulullah, ana gan ak jaamu Yàlla moo gën?" Mu ne: "Ah, xanaa nga gëm sa Borom tabaaraka wa taala ak Yonent bi." Ñu ne ko: "Waaw, ak lan?" Mu ne: "Xanaa nga jihaad ci sabilillah." Ñu ne ko: "Waaw, ak lan?" Mu ne: "Xanaa aj gu nangu, hajjul mabruur." Bon mbokk yi, aj gu nangu daal mooy aj goo xam ne dara rëxu ko ci ak tooñ wala bakkaar. Tabarkalla. Bon aj benn façon la ci façon jihaad yi, jihaad la. Ndax dañoo jële ci Abi Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mag ku dem ba mage ngay dem Màkka, te bëri na Sénégal, bëri na Afrique, ndax Afrique dañoo ñàkk. Ñu gën a bëri bala ñoo mën a dem Màkka dañuy weesu 50 at. Li ëpp ci nit ñi dem Màkka dañuy weesu 50 at.
Ndax su boobaa ngay door a am loo ajee, wala sa doom tekki na la bàyyi kaay dem aji. Moo tax ñu ëpp ci africain yi bu ñuy aji ay mag lañu doon. Boo xoolee fi ne boo doon xool tey ñu gën a bëri ñuy aji ji ay mag lañu doon. Moo tax ñooñu jàppal ne seen ak jihaad fi sabilillah. Ak koo xam ne dangaa néew doole, ak jigéen, jigéen itam buy dem Makka, dem Makka boobu muy dem Makka jihaad la. Tabaarkalla. Ndax dañoo jëlee ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne, tabaarkalla, dafa laaj Rasulullah ne ko: yaa Rasulullah, waa ndax ñun duñ dem jihaad yi ànd ak góor ñi? Bu fekkee ne jihaad kay moo gën ci jaamu Yàlla yi, ndax dañoo dem ànd ak góor ñi jihaad yi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: waaw, yéen am ngeen lu gën jihaad. Mu ne ko: mooy lan? Mu ne ko: mooy aj gu nangu. Bon, aju jigéen gu nangu, tabaarkalla, moo gën jihaad. Bon, suñu mbokk jigéen ñi aji, yal na Yàlla nangul seen aj bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, aj day raaf ay bakkaar ba mu set wecc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, koo xam ne aji nga te sax aj raxoo ko ak tooñ wala ak fisq ak naafiq wala def lu jaaduwut, nee na buy wàññeeku day mel ni kuy door a gane àdduna. Boo ajee ba noppi da ngay mel ni kuy door a gane àdduna. Xam nga ne kuy door a gane àdduna amul benn bàkkaar. Liir bu juddu amul bàkkaar. Ñun kay ñoo am bàkkaar. Ñun ñii taxaw fii di wax ñoo fees dell ak ay bàkkaar, waaye ngone si door a juddu di ñëw ci àdduna bi amul bàkkaar. Ku dem Makka ba ñëw nag, bu sag aj nangoo noonu nga mel. Waaye bon mbokk yi, dem aji, yal na Yàlla defal leen loolu waaye. Yal na Yàlla defal leen ko bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallah. Mbokki jullit yi, ñi aji te mooy ujjaaj yi ak ñi umra yi, ay gani borom bi tabaaraka wa taala lañu. Buñ ñaanee suñ borom mu nangul leen, buñ ko jéggaloo mu jéggal leen. Bon ñi aji nañ ñaan te buñ ñu fàtte, nañ ñu ñaanal, nañ ñaanal ñi fi nekk ak ñi umra ji, ndax ku dem ba foofu mooy place ñaanukaay ba. Mbokk yi, aj gu nangu daal ak payam mooy aljanna rek, ndax amatoo benn bàkkaar. Yéen ci Abi Hurayra mu ne, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, diggante ñaari umra bàkkaar ba raaf nañ ko. Warkalla. Aj gu nangu daal ak payam mooy aljanna rek. Mbokk yi, alal ji nga xam ne yaa ngi koy def ci di ko dépenser ngir aji, lu am solo la. Suñu boroom da koy ful, defal la ko tuyaaba, tuyaaba ju rëy. Dërëm boo ci def, borom bi da koy multiplier par 700 fois, 700 yoon. Ah, mbokk yi, loolu lu am solo la. Dërëm bu ne ñu ful ko 700 yoon. Macha Allah. Kon yal na aj gi nangu bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, aja googu, tabarkàlla, nañu ragal suñu borom tabaraka wa taala te topp ko, te bu ñu wooyee ñu wuy ji. Mbokk yi, yàlla na leen woowaay. Ku ajigut yàlla na nga aji. Ku ajigut yàlla na Yàlla yombal la ko nga aji, te boo ajee Yàlla nangul la sa aj ba nga dellu si bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi aji nag, na ngeen xam ne yéen a ngi jëm ca place bu sell ba de. Tabaarkalla, place boo xam ne place gënu ko ci kaw suuf. Loolu fa yóbbu mooy jaamu Yàlla. Gën ngaa baaxi jaamu Yàlla moo la fa yóbbu. Dem Makka day du puukare de, du ak wane wu itam, du ngistal itam. Demoo Makka ngir ñu gis la de, demoo Makka ngir ñu ne la alaaji de wala ajaratu. Déedéet, dangaa dem Makka ngir jaamu Yàlla. Bon nag, nan ko def comme ni nga xam ne noonu la ko suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale, te buñ ca ëppal, te buñ ca wàññi, te buñ ko sàggane itam. Mbokk jullit yi, yal na Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla. Tabarkalla, yal na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne bu nu ajee Yàlla nangu seen ak aj bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci yoon yi wala ñu ngi defarul dem, yal na Yàlla yombal lépp, yal na Yàlla barkeel leen bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee lañ fa ñaan, Yàlla na ko suñu Borom tabaraka wa taala nangu, te Yàlla na leen Yàlla musal ci tolof tolof ya ak feebar ya ak jafe-jafe ya, ba ñu def seen farata niñ ko war a defee te dara du ci manqué. Yàlla na ko suñu Borom tabaraka wa taala def. Allahumma taqabbal hajjal hujjaaji wa yassir lahum safar. Baraka Allahu lana wa lakum fil qur'ani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim. Fazkurullaha yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.